Dana am lu ma la wax tey. Xanaa xamoo ne Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni ñi am na ci taalibeem yoo xam da leen di woorloo atum lëm. Waaw, loolu man maa ko wax. Cheikh Ahmadou Kara am na taalibeem yoo xam da leen di woorloo atum lëmm.
Da leen defar.
Da leen di ngir dimbali leen.
Dëgg la, moom defar la, moom yar la.
Loolu ak defar la gu muy def te nit ñi fi ne xamuñ ko.
Wax nga dëgg de, ma ne tey laa ko dégg.
Waaw, lii man te lii ci télé laay wax. Te Sëñ Tuubaa li mu doon yaree taalibe yi mooy ñu fexe ba mu mën alquran. Am na ñoo xam ne bi ñu ñëwee ci kër gi dañ leen nu ngeen def ak téere bi, ñuy nekki nag sikki sàkk, mu ne leen dem leen di bàyyi tey jukki 20 isib di ko jàng. Ci jàng 20 isib yooyu, ki lay wametal di lay wametal, yow mi téye machine bi ngay bay di jàng 20 isib ci nga mokkale alquran. Weeru koor du woor rek bu ngoon jotee nga ndogoo lu neex, loolu ku ne mën na ko, loolu yomb na.
Dëgg la.
War ma jim làmboo mooy bokk na ci yi nga tudd léegi, yooyu daanaka jarul ñu ci ñëw. Waaye yow mi woor war ngaa tabe.
Ak bokk na ci orma yi de.
Waaye woor nay ba mel ni nay ni.
Yàlla na ci Yàlla musal.
Sa lépp nga di ko limité, di ko calculer.
Cey.
Koo romb mu ne la dimbali ma ngir Yàlla, nga ne ko wif. Bu ngoon jotee nga dagg mburu yi mu yem ci sa waa kër. Taalibe yi bu ne dañuy yalwaan ndogu, nga ne ndogu nan ba nuppi. Yow mi moom kër gi li gën a neex yaa ko jëfandikoo njëkk a tëddi. Loolu ñàkk war ma mënu ko weesu.
Subhanallah.
Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni day woor ba nuppi, jël ñetti paquet, jël paquetu biscuit, jël ci ñetti biscuit maye la ci des. Man lii may wax xam naa ko.
Am jàngale la.
Loolu dañuy wone ni yow mi woor da ngaa war a tabe. Xam nga ki am paquetu biscuit jël ci ñetti doom may la li ci des,